Dikkati naa. Ministre bu économie day jël na kàddu Ousmane Sonko ya weddi kay fa Yàllaahu. Yéen kaay bi dee média bi naan man tey laa lay ñaabar ñaabaril delloo la Assemblée nationale, waaye yikkil la nag waxub dette cachée bi nga xam ne daanaka lëmbe woon na réew mi ba maar day taali. Tribune naan man toogal rek, jëlal sa temps, ma xamal la ni ma ngay xam le ni e boo xamee ni ab bor ci boppam am na te bor bi mën nga koo làmb daj existé na, lii kay dooratul loo xam ne nëbb nañ ko fa Yàllaahu. Abdourahmane Sarr daal di leeral ne ab bor daal mënee su ko woowee ab dette cachée tant que état ba moom xamut ab amam, te ci temps xam nan amam, te yokk ca naan fi mu toll nii polémique bi ci boppam e mën naa ñàkk de. Yéen kaay bi dee média bi naan man boobaay sa Tall Sall jël Cheikh Diba nag défier ko ba maar day taali. Tribune naan man booba obligation yu Sénégal ya daal dinay nërmeelu ba maar day taali gannaaw explication yu Cheikh Diba ak Ousmane Sonko ya. Le Peuple Quotidien naan man nërmeelewtu na rek bàjjo ba moom obligation Sénégal ya. Leeralu Cheikh Diba ak Ousmane Sonko moo fa jaar. Buñ sukkandikoo ci Bloomberg, obligation yu dollar ya nag 2033 la egg si cappandaw, ñu daal di koy delluloo gannaaw ci 1,6 centime ci benn dollar bu ne. Yéen kaay bi naan man ci ñaareelu bëccëg boo xam ne ma ngay daal di tegloo situation boo xam ne e ma ngay refléter rek la nga xam ni mooy njàq rek investisseurs yi jëmale ci réew mi, rawatina na ñàkkub koppar goo xam ne am na ci réew mi. Titre yu échéance su 2031 nag wàcc ba ci 2.5 ci centime lii ci dollar bu ne, ba ci 64.64 ci centime. Yéen kaay bi naan maan monté rebasing bu PIB am na, terewul miracle ba daal amul e réew mi ngi wàcc daal. Booba Tribune naan maan Ousmane Sonko day dafa xosi ambaloo mu takki bagaasam mel ni kuy gedd. Ma ne Tribune ana ambaloo? Mu ne ma ca dëkkub Sassou Nguesso. Daanaka kàddu Ousmane Sonko yi daal moo ko dàq. Ma ne ko lan? Mu ne ma daw. L'évidence yéen kaay naan man coowal ambaloo lii e wane na dëgg-dëgg bruit bu am diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Défaillance ci wàllu communication dëgg-dëgg kenn mënta wax na nag amul ca combaxtal ndawu nguur ga. Le Point fa naan maan en tout cas Ousmane Sonko e ma ngay plaider Afrique goo xam ne dina booloo doon benn de, jaarale ko ci caada ak cosaan. Source naan maan booba nag projet de loi initial bu 2026 bii et rupture leen ci daal di woote, rupture boo xam ne bu ñu assumer la fa Yàllaaxu. Sud Quotidien naan maan maître Mame Adama Gueye de laatam waroon ak lii. Maître nga naan réewum président Diomaye gii e 2 at a ngi nii moom président Diomaye di ko jiite, waaye rupture ci boppam moo fi amul fa Yàllaaxu na leer. Libération yéeni kaay naan maan ca financement bu projet bu central bu Sendou ba moom bat ci boppam daal dinay ñaabar ñaabaree compagnie d'électricité bu réewum Sénégal te ci loxoom yóbbu cag yoon. Tribune naan maan Alioune Tine ma ngay alerte nag ci wér gu yaramu Farba Ngom. Moom Alioune na nga naan tension, ma ne ko amu naan man tension, ndax Farba Ngom à tout moment ma ne la mën naa ñàkk ba kanam ci jàpp gii ñu ko jàpp. Alliance Sauver le Sénégal nag di interpeller directement président Diomaye et Babacar Mbaye Ngaraaf ak ñamu àndal. Ña nga naan président Diomaye waxal ci lii. Ñi ngi jël nag ci Sénégal ay nit yoo xam ne e dañoo wopp ba maar day taali nag riig leen ci kaso bii te warul, te Ngaraaf nga naan leen luwaa lu mu diis diis day recommandé nag libération képp koo xam ne sa état de santé daal day daal di biiju, rawatina nag ba yegg si ca maar day taali ga. Alliance Sauver le Sénégal di sensibiliser nag ci Kaalat Diop, ndax mënta dem fenn, bàmmeelu baayam bii faatu ci ginnaawam sax mënu koo dem ziyaar yi. Ma nga naan président waxal ci lii, waaye it nga wax ci détenu yi nga xam ne wopp nañ ba maar day taali, seenug libération dafa imposé wu ba maar day taali. Li ay dëgg, ndax wopp ba ñor ñu riig la ci kaso bi à tout moment maar day taali nag mën naa am. Direct News naan man Ousmane Sonko ci boppam taxaw na ci kanam ay responsabilité am. Lii nag daal di am ci détention préventive yi nga xam ne moo am ci réew mi. Keroog ci Assemblée nationale def na réquisitoire nag ci procédure judiciaire yi nga xam ne yàgg na doon problème ci réew mi, ñu yàgg koo ignoré it ci réew mi. Ma nga naan lenteur ga nag day daal di soppiku yenn saay doon ab peine boo xam ne dañ la koo riig te yoon atteegu la, doonub daan buñ teg sa kaw te daan wàccegul sa kaw, tegu ci kaw ñoo xam ne seen culpabilité mënee su ko làmb daj wóoragul kenn. Yéeni kaay Pape Jogoy Fay bi naan Rëbës rek 4000 ci détenu fi mu ne ña nga fa toog ci kaso boo xam ne 800 ci doomu aadama képp la waroon laal, te junniy détenu yooyee fa nekk, jàppal ni seen njaboot yi ci bitti moom brisé wu nanu ba maar day taali rek tas tasar. Yéeni kaay bi naan man jamono ji ci temps parquet bi moom détention préventive dafa jàpp ne ab norme la, bu ñu nee liberté provisoire sax mu opposé wu ci, bracelet électronique mu ne du ca dal, yokku ci nag ab situation boo xam ne tension ah fi mu ne lamberloo na xel yi yenn ci ay détenus yoo xam ne ay élus du peuple lañu, di ay maire wala ñoo xam ne dañoo am mandat parlementaire. Yéen kaay bi naan man laalal daj Moustapha Diop, laalal daj Farba Ngom, ñi ngi ci kaso bi donte nag takkal nañ leen ay garaat. Booba Le Point ak ci daal di may xamal ne mouvement national soxna yi di jeunesse féminine yu Parti socialiste ña ngay dajale waat njaboot gi ba mar day taali rek. Yéen kaay bi naan maan Yaya Diallo réussir na pari de la mobilisation, Ma nga naan ay ñoñam ñi bokk Parti socialiste, ab Parti socialiste boo xam ne xaajaloo na et Parti socialiste bu néew doole dong leen fii daal di gis, waaye Parti socialiste boo xam ne dafa daal di dajale ab njabootam, parti boo xam ne ku ko songu yaay sànku fa yàllaaxu la ñuy am de. Yaya Diallo naan leen tension, ah, Parti socialiste parti bu mag la ci réewum Sénégal, te parti bu mag nag du faatu mukk. Kon ñëw leen ñu daal di ànd dekkil Parti socialiste bi yey dëgg. Les Échos naan maan booba coowal compte 1000 milliards yi mooy coow ci réew mi. Ousmane Sonko annoncé woon na fi 1000 milliards barki démb ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko joxe beneen version ba nii. Yéene kaay bi naan maan ña ngay xaar nag turuk borom compte ba. L'Observateur naan maan ma sóob la nag ci secret opération boo xam ne e bu haut risque la am ci waaxu réewum Sénégal. Pétrolier bii di Mersin moo nar a kuule nag ci large Sénégal yi lu toll 30,000 ci tonne ci carburant. Fi mu ne daal suux mu nar a nekk menace écologique boo xam ne lu mitti la sunum réew daal. Convoqué nañ réunion d'urgence boo xam ne ngir jéem ci wutuk saafara nu mu gën a gaawee moo ko waral. Tribune yéen kaay des média bi naan man ca UCAD, amicale nag ña nga décrété beneen grève boo xam ne amul àpp, di sàkku ci étudiants yi ab mobilisation. Waxtu woowu nag situation bu doy waar moo am ci lamineur ya. Nee ñu nag soo moytul ay téeméer ci ñoom e daañu ñàkk seen xëy de. Ña ngay woote wàllu naan tension, bu ñu waxul ci seen mbir mi làmbaay mën na ñaaw à tout moment. Booba Libération yéen kaay naan man enquête moo am ci document d'état civil yoo xam ne dañu koo trafiqué. United Academy moom daal dinay tas tasar. Yéen kaay bi naan man ancien international sénégalais football bii ma nga ca garde à vue ca sûreté urbaine, moom toog di xaar. Ay faux document état civil yoo xam ne dañu koo defar ca Marsassoum, yéen kaay bi naan maan moo indi coow li. Source a naan maan coowas ñaareel moo tax aawo bii xëpp ndox mu tàng borom këram e borom këram lakk ñaari doomam yu góor di ko ko nëbbale. Nigi noonu it ab dëkkandoom bu ko fat, ñu di ko nëbb di ko nëbb ba jëkkër ja faatu. Fi mu ne yoon ci boppam teg na leen loxo. Tribune yéen kaay naan maan daaneel ak man ma wax la ni réew mi daal loo xalaatul am na fi rek am na fi. Yéen kaay bi naan maan ñii 15 ci borom ñaari tur yi leen bokk na ci ñoom koo xam ne mi ngi am 63 at. Keneen ci ñoom it ab jàngalekatug daara la. Yéen kaay bi naan maan ci groupe WhatsApp lañ leen fekk ñoom ñëpp tonni. Yéen kaay bi dee média bi naan maan fu ñu leen jëmale, mu ne ma kaso. Te kat yéen kaay bi ma nga naan maan mbir maa nga déparé woon nag ci plainte ngir sàcc. Waa ji moo porté plainte, danoo sàcc téléphone am. Enquête ba ni niib koo xam ne moo doonus faram far ba nag daal di boole waa groupe WhatsApp ba yëpp. Enquêteurs yi ba nu duggee ca groupe ba di jàpp benn par benn, di jàpp benn par benn ba 15 ya daj. Ba ñu demee ci kër docteur xool ña nga xam ne nag ñoom ñoo féete woon rolub soxna sa ca groupe ba, kun ca xool daal maar day taali. Gannaaw ga daal maar day taali am na déchirure ubbeeku na, ñu ber la boole laak ñen jàppoon doon góor ña ca mbir ma doon sëy ak ñoom. Fi mu ne loo béppan ca garde à vue. Yéene kaay bi naan man am na ci koo xam ne sax ci ñoom dafa am wopp ju bon jii di sida ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tendoog jàmm. Dikkati naa njaayum gerte fi mu ne mooy coow ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man baykat bay na ba maar day taali, waaye fi mu toll nii ci misère dëgg lañ daal di tàbbi. Soo boogun ci campagne baykat daal dinay sëngeem ci mim réew. Basiru Ba, président bu mouvement Aar Sunu Moomeel, ci yéen kaay bi naan gerte gi ci boppam fi mu ne baykat yi ngi koy saax-saaxee, pexe amul. 30 dërëm ci boppam la ñuy saax-saaxee seeni gerte, pexe amul. Te lu njiit njaag na basa nga naan gouvernement gi mooy njaaga. Gouvernement gi ma ni la moo deful pexe ba fi mu ne baykat daal di saax-saaxee la mu jotoon am coono ci mbay ma. Mbaadu ñaqu baadoola mooy sim ci rek buur bas naan xam li ma wóor ba wóor daal mooy seen ñaq la ñu bàyyi ci tool yi, waaye lan ca ji góob ko bay ko fi mu ne daal ña ngi koy bazar defa yallooxu. Président Diomaye nag dafa joxoon ay instruction Ousmane Sonko gouvernement am ñu def kéemtalaay kàttan ba campagne bii daal di tàmbali ci weeru novembre gi. Novembre dee na, suul nan ko, fàtte nan ko fa yallooxu, ñu ngi décembre ba tey. Ma naan Bassirou Ba na campagne, mu naan ma ba tey. Ministre bi ci boppam e warta woon xëy benn suba yeewu rek ne fixé na prime. Lii moo dul dëgg, du yoon. Te ci lii la ñu mujjee tàbbi. Ma nga naan man lii mujjee am ci mim réew de e moo xëy fixé prime, baykat ya moom di bazarde, ña ngay sax saaxee seen gerte ci njëg lu kenn xamul rek. Walf Quotidien naan man fi mu ne réewum Sénégal day dañoo toog, waaye genn cat la ñu toogee, ku ne genn nga teg. Ma ne ko genn lan, mu naan ma Yàlla baax na. Yéen kaay bi naan man cocktail explosif moo am ci réew mi diggante grève goo xam ne ñu ngi koy séentu mi ngi di ñëw ci wérgu yaram gi. Walf ngi naan man ñàkkum xëy gu takkuwaay am ci réew mi. Ma nga naan maan ku yëngu ñu taxé ci réew mi, lépp la ñuy taxé. Location yéeg ba jéggi dayoo, cher lool ci réew mi. Ñu ne déeta waaye njëg ya cher, amul loo xam ne mën nga ko jënd ci réewum Sénégal te njëg la yokkuwut, lépp cher. Walf naan maan booba étudiant yi nag moom ña ngay ruumandaat seenu naqar fa mujjee ko becc daal ndax mënatuñ koo dékku. Ma nga naan maan tension, ma ne ko kan, mu naan ma gouvernement gi tension gii jël leen ko def ko seenu yëf, ndax nag ay adversaire yoo xam ne seenu leen leen sax ngeen am ci réew mi, te bés buy kalaate seen kaw Dina mitti wala. Tribune yéen kaay naan man yóbbante galgalu bu làmb, waaye bu baykat yi boo moytuwul na doonub xët tapit rapide dabit ci gannaaw gouvernement gi. Walf Quotidien naan man en tout cas université yi moom salfa ñoo nañ ba maar day taali. Fi mu ne ñi ngi ci grève goo xam ne dakkul. Lee fa naan man campus bu UCAD ak bu UGB de yëngu-yëngal nan ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man seeni grève ci boppam moo dakkul. Les Échos naan man étudiants yi nekk fii ci Ndakaaru ak étudiants yi nekk fii ci Ndar Géej, ña ngay yàq, ña ngay taal, bari na ci blessé yoo xam ne am na ca mujjantal ga nag état bi ci boppam moo leen fekk ci seeni bëgg-bëgg. Et bourse yi dees na ko tàmbali ni ki tey. Laas yéen kaay naan man crise ci boppam moo am ca ISEP bu Mbàkke. Personnel ba ci boppam tàmbalee fippu ne coordonnateur ba moom nanu kupp ak boppam ñuy daal di gis lii la ñuy sàkku. Les Échos naan man tension sociale am na ci Sen'Eau. Secrétaire général bu SATES ba moo tàmbali na grève de la faim goo xam ne amul limite. Moom daal ma ngi koy tàmbali, waaye waxul kañ la koy dakkal. L'évidence naan man en tout cas réew mi jal bi jalaa ñoo ñebbe na. Bourse étudiant yaa nga ca pegg ga moom dugalati ci gouvernement gi ci crise goo xam ne diggante gouvernement gu mën a ñëw ak i bourse lii ndax dina jeex mooy laaj ba. Teg nañu pression direction des bourses ba ñu xam le ni lan leen yoraloon diggante octobre ak novembre. Niki noonu trousseau ga dees na ko tàmbalee fay. Direct News naan maan booba day mani la retraité yi nekk fii ci réewum Sénégal ñoom ci boppam ñoo nekk ci guuta fa, ñoo xam ne dignement la ñu servir seenub réew lu ëpp 30 jàpp 40 at ñuy liggéeyal seenum réew. Ñoom ñoo ñee tey jii waru ñoo nekk nag ci talal loxo. Dañ leen war a jébbal la nga xam ne mooy seenu cër, jébbal leen la nga xam ni moom la ñu ñaqal réewum Sénégal te coow du am. Yéene kaay bi naan maan yokku ca bal du tàkk sagar du xeeñ. Ma ne ko fa laa jëmoon, mu naan may ca ma nga naan leen fay leen leen la ngeen leen yoreel ci dignité, ñu mën a toog ci dignité, gàddu seenu njaboot it nañ leen gàddu woon ci dignité. Tribune yéene kaay naan maan ci juróomeelu anniversaire bu mouvement ñoo lànk ba ca Paris, acteurs yi nag ña ngay woote ci politique publique yoo xam ne moo gën a inclusive fa yàllooxu boobu. Babacar Ba, Forum du justiciable, ci biir yéene kaay bi saisir na groupe de travail bu Nations Unies nag ci jàpp gi nga xam ne teguñu ko fenn ci ñoo xam ne seenu wér-gu-yaram bi ju na ba maar de Italie, terewul ña nga des ca kaso ba. Babacar Ba nga naan kaa Farba Ngom, kaa Mabintu Jaabi, Xaadim Ba Locafrique, waaye kaa Maodo Malick Mbaye, ma ni la dañ leen war a bàyyi ñu ñibbi liyey dëgg. Ma nga naan nag dees na saisir nag au commissariat bu droit de l'homme, ndax état bu Sénégal ci boppam day sax saaxee ak yelleefu doomu aadama, violé principe fondamental bi nga xam ne mooy droit à la santé nag, tebbi ko tabbi fële, te lii lañ ko dul nangu laa. Ma nga jël dignité ñii daal di nappaaje ba maar de Italie, juug leen ca pavillon spécial waxtu wa nga xam ne seenu wér gu yaram lu ne mën na ca am à tout moment. Ma ni la tooñ la. Organisation défense des droits de l'homme alerte nañ ba maar de Italie dara. Jox nañ sax proposition juge d'instruction yi dara, takkal leen ay bracelet électronique, dawuñu daayuñu dara. Fi mu ne nag kalaame ji leen nag ci ñi nga xam ne fa la mbir yi gën a kawee daal moo ci des ba xam dana jur leen. Booba laas yéene kaay naan man en tout cas Sénégal ma ngay sàkku justice nag ci ay tirailleurs am, ancien combattant yi nag di yuuxu sa kaw. Professeur Mamadou Diouf sàkku nag ay excuse publique bu France. Sud Quotidien naan man en tout cas débat daal dinay juddu nag ci réparation ya, maa nga ca commémoration bu Caaroy 44 ba. Le Quotidien naan man ni ki démb nag daal dina ñuy fàttaliku tragédie goo xam ne moon na ca Caaroy. Auteur yu livre blanc yi nag yéen kaay bi dikkaat ca ñoom ne génn ci pàcc ga dafa gas ba mu xóot daal di suul nag mel ni ku dëggaate lenn ci loo xam ne liggéey gu ñu def ba nuppi la. Bind la goo xam ne a Yàlla baax na ci lenn lan ca def bari nag làmbaatu chiffré daal dinañ leen di nappaaje ba maar day taali, waaye incohérence ci boppam bari na ca. Ña nga naan nag ña nga xam ne ñooy suñuy maam ñàkk bakkan ca Caaroy, waaye tam suñuy maam yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal taarif fii ci réewum Sénégal et mérito nañ lu gën lii daal. Lee fa naan man en tout cas président Diomaye ma ngay xam le ni loo ci manti dégg, dëgg gi moom du suulu, dëgg gi moom day taxaw ne fàng ci mim réew ndax mooy dëgg. Dëgg du bii ju du lompoñ ndax moom mooy dëgg. L'Enquête Quotidien naan man livre blanc ba ca Caaroy 44 diggante hommage ak polémique daal la daal di mujjee fa yàllooxu. Le Soleil yéen kaay naan kon ci pàttali dong la ñu daal di nekk. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan xeexuk tirailleurs ya et dañ ko defoon ngir justice am, dignité am, te lii kenn mënu koo faase abadan daa yi man. Am na stèle boo xam ne ñu ngi koy daal di waaj dina am diggante camp ak sëg yu Caaroy ya. Fouille archéologique ba nag France ma ngi cay proposé expertise. Professeur Mamadou Diouf naan nañu amal ay commémoration africaine. Booba Les Échos yéene kaay daal di may dikkaatal ci ARCOP bi nga xam ne dafa mbéj tàllit port autonome bu Ndakaaru ci marché boo xam ne liggéeyub service bu médecine bu travail la, marché boo xam ne nan ko joxee baaxul, ñu jël.
Jébbal ko nag LB Service ci lu toll ci 520 ci ay millions. ARCOP annulé, tàbbal ko géej fa yàllaaxu ne nag tàmbali waat leen évaluation bu offre ba. Booba yéeni kaay bi naan maan bul dem desal ci man ci extradition ak réciprocité bi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko barki démb ci Assemblée nationale. Képp ku leen jébbalul seeni doom, dunda jébbal yawit seeni doom. Yéeni kaay bi naan contention et Ousmane li am nay limite, moytu ca chambre d'accusation ba mooy passage bi nga xam ne mënta ñàkk nag, faaw nga jaar fa ngir am avis favorable. Ba ca des moom moo di président de la République ci boppam, wax ju mujj ja ci moom la daal di des, te ci moom it lay aajowoo gannaaw avis favorable ba. Te ngir échange mën a am, avis favorable ci ñaari réew yi faw mu am. Tension, L'Observateur naan maan boobu ex agent bu police moo daal di daanu. Ña nga fekk ci moom 1 million de dollars loo xam ne lépp ay faux billets la. Ña nga fekkit ca moom it ab machine de comptage. Ña ngi ko jàppaaleel yeneen ñaar, ñoom ñett ñëpp ña ngi leen téye. Libération naan maan booba nag état civil la ñuy daal di salfaañe, di ko trafiqué ca Marsassoum ba mar day taal. Yéen kaay bi naan maan kenn mësu koo gis. Ay Bissau Guinéen, ay Guinéen, ay Gambien, ñoom ñëpp nag am nañu ci këyitug Sénégal gi, fekk say doomu Sénégal yoo xam ne wàññi nañ seeni at. Waxtu woowu yéen kaay bi naan maan ca coowal maire ba nga xam ne da doon yóbbuwaate tugal, mbir mi jeexul. Ah, entreprise ya nga xam ne ñoo gàlloo woon naan dañuy demi forum di joxe seeni tampon ki ñoom seen, jàpp nañ leen ñoom it. Te fi mu toll nii mairie ci réewum Sénégal bu leen yeboo foobu de ci ñenn ñi, wuti gàllaaj ak lu ngeen mën a wuti ci ñenn ñi, ndax nag fi mu ne enquêteurs yi ci boppam ñi ngi dugg ci seeni mairie lañ bët salfaañe dëgg-dëgg, daal di xool ñan ñooy yóbbuwaate tugal di ko jaarale ci mairie yi. Képp ku ko def bu la yeboo bañ a nelawati. Yéen kaay bi dee média bi naan maan groupe 15 yoo xam ne borom ñaari turu lan te bokkoon ci groupe WhatsApp am nañu retour de parquet ni ki démb, gannaaw ba ñu leen déféré ci acte contre nature ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa, lii xeeñ neexul, lii xeeñ ma ni luy xeeñ lee fa. Yéene kaay naan maan la doon xeeñ ba 23 juin ne mëyi sunu kaw riir riir daal di dañuy tàbbi sunu kaw ne bëreet. Yéene kaay bi naan maan lii boo moytul mooy xeeñ suñum réewa. Soo moytul beneen 23 juin ma ngay raam jëm ca ñag ba. Ma naan ko ñag ba fana? Mu naan ma xanaa biir université. Ma ne ko ban? Mu naan ma UCAD. Yéene kaay bi naan maan tension, lii raam ca ñag wala jëm. Office du baccalauréat attaqué nañ ko niki démb, saax saaxee ko, saccagé ko. Tribune yéene kaay mel ni ku naan maan liw li liw li ngelaw li la de. Ma naan ko ah, mu naan man waxtu wa nga xam ne moom université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ma nga tàng jër, étudiant yi seen yaram tàng jër, ñuy dal ci kaw takk der yi, jàmmaar loo am fa ba maar day taali. Yéene kaayub des média bi naan maan waxtu woowu la ñaari député yi Pastef daal di taamu attaqué nag bourse étudiant yi ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan liw li liw li, ma ne ko ngelaw li. Ma naan kon lan la ñaari député yi wax? Mu naan maan Maam Jaare Bey day dafa ne manuñoo jébbal étudiant yépp ay bourse, dañoo war a xool dëgg-dëgg nees joxe bourse yi. Collègue am na ca bëreet moom Awa Jonn feelu wax la ko saf dellu gannaaw naan maa ngay jéggalu. Yéeni kaayub dee média bi mel ni ku naan leen njëkke woo leen ko fi woon e ñu daal di dar dari daal woovaar, ndax Ousmane Sonko seen njiit moo xamle woon ni mënuñoo xalaat ci 21e siècle yi ay étudiant nag taxaw di réclamer ay bourse. Yéeni kaay bi naan maan liw li liw li ngelaw li la, te boo moytuwul nag guye cee topp, ndax nag fi mu ne ma ngay raam rek, ndax ña nga fas yéene roñ roñ nag jël policiers yi yóbbu ci biir campus pédagogique ba. Abdou Mbow daal di joxañ Olivier Boucal naan kon monsieur le ministre, tension, ndax nag ña ngay am njortu ne soo moytul lees mënta deltu ginnaaw dana am ca université de. Njombe bu ngeen deful ndànk dina am ca université de. Yéeni kaay bi naan man intersyndical bu personnel administratif ba moom it ma nga jël kàddoom ca mbir ma, ma ngay menacé nag naan tension. Laas yéeni kaay naan man fi mu ne UCAD daal loo ci mënti wax du jàngukaay waaye affrontement kaay la diggante étudiants yeeg takk der yi tàng na jër. Yéeni kaay bi naan man ñoom étudiants yi daal ña nga maintenir pression ba, donte nag pay gi tàmbali na. Étudiant ca master moom kenn mënu leen téye. Ma ne ko ah, mu ne ma seru bu leen fi mu ne FDR joxoñ ca baaraam ak tuuma gouvernement ga, sa koy négociation nu mu gën a gaawee. Recteur ba daal di woo takk der yi ci biir université naan leen lagg leen, ñëw leen, yegg si leen ci biir, lu ko mooy daal dees na dund jaxan na ma fii. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan fi mu ne njàng mi la ñu daal di teg de, teg lépp loo xam ne daal aajo woo naag moom doobu ci violence gi. Takk der yi ñu ne leen bienvenue ci biir campus bi. Liggéeykat yi nag daal di njortu ne e soo moytuwul nag mën na ñoo yegg ba saax-saaxee leen daal ñoom ci boppam. Amatuñu kaaraange ci temps ci biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. L'Enquête Quotidien naan man tension, ah, ma ni la li ab xal la goo xam ne ñu ngi koy seetaan te mën naa lakk daay à tout moment. Crise bi nga xam ne am na ci biir université publique, ma ni la na ci nguur gi wax. Tension yaa ngay yéeg ca UGB, tension yaa ngay yéeg ca UCAD, tension yaa ngay yéeg ca Thiès ak yeneeni daara yu kawe. L'Enquête naan man ma delloo leen xanaa diggante 2014 ak 2018 rek yoon ni yàgg ndax fàtte xaju fi laataa ñu yegg nag ci wooteeb dal ee nan saafara lii mooy dëgg.
Le Quotidien, Le Quotidien naan maan intifada dëgg moo tàmbali ci daara ju kawe ja. Circulation bi ci tali bi ñu daal di koy troublé ba maar day taali, kenn mënta nokki ak gaz lacrymogène. UCAD nag roñ-roñee jëlaat ngànnaay ya 13 weer yi nga xam ne yoreel nañ ko ñiy def master. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne nag yokku na coow la. Direct News naan maan soo bëggee dégg dëgg, sécurité ci boppam moo amul ci biir daara ju kawe ja. Dëgg la, takk dere nee nañ leen jara ne leen dugg leen ci biir, waaye personnel bay liggéey ci foofee ci boppam seen xel dalatul. Ak lu mën a am, yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan état bu Sénégal ci boppam mu warul saafara ci lii. Lan moo tax tànk étudiants yi génn ñu révolté rek seenu bourse duñ leen ko fay? Le Point ci naan maan en tout cas recteur ba woona takk deree naan leen kaay leen ci biir daara ju kawe ji. Yéen kaay bi naan maan bari na étudiants yoo xam ne fi mu ne jëlee nañ gaañu gaañu ci mbir yi. Juróom ci takk der ñoom it daal dina ñuy gaañu, bokk na ci ñoom ab officier. Le Peuple Quotidien naan maan Macky Sall dee ci tam 80 milliards ak atu Yàlla sàkk dee soon na ko goqi jëlee ci nga fa nguur gi jox étudiant ya. Le Dakar waa naan tey ji étudiant ya ña ngay tàngal jër. Lii Quotidien naan maan radicalisé wu nag ba maar day taali. Critique naan maan moo taxit recteur ba dafa mujjee woote wàllu nag ci biir daara ju kawe ja. Tribune yéene kaay naan maan jeexul de, ndax ambulant yi, tablier ak ouvrier ña nga fas yéene yéen lu diis tandem bii di Diomaye ak Ousmane Sonko. Fu ñu lal ñu ne leen lalli leen, loolee lan ne mënta wee ci mim réew. Victime mu déguerpissement yi ci boppam fi mu ne dañoo mera mere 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 Ousmane Sonko gouvernement ba maar day taali. Ay junni junni ci ñoom fi mu ne ña nga cëpp chômage. Secteur informel bi nga xam ne doon na sukuraat nag fi mu ne faatu na fa Yàllaahu. Moo tax ñu ne dara mbir yi daal dañu koy xeex ba maar day taali. Les Échos yéene kaay naan man booba ci Assemblée nationale ñaari soxna yoo xam ne ay député Pastef lan ñoo doon xeex seen biir. Yéene kaay bi naan man rax ci dolli assemblée googee ku mu neex ñëw, ku mu neex tëdd sa kër, majorité ak opposition ci boppam di ca yekkante musiba. El Malick Ndiaye naan ay instruction bureau ba dina ko joxe. Abdou Mbow waxi dëggam, Mayoba Mbaye di menacé Jimo soirée nag xam le ni et ay dérive yoo xam ne soo moytuwul dee su ko mën a tëyeeti mooy am ci assemblée. Attention, booba L'évidence yéene kaay naan man secteur privé ba am nañu nag koo xam ni moo leen di défendre. Ma ne ko kanam mu naan mananta Babacar Ngom. Yéene kaay bi naan man solal na leen robu avocat kay keroog ca wotuk budget bu ministère bu commerce. Moom Anta Babacar Ngom jaare na ca fëgg dënam naan may défendre secteur privé, dawuma ca saala falaa jógee falaa bàyyeekoo, ndax Sénégal mënta moom boppam te Sénégal mënta am stabilité tant que secteur privé bi nag newul coow daal di taxaw. Ñu respecté ko nag boole ko ci décision yi mag yi nii jël ci réew mi. Nee naa waa Assemblée nationale ëpp na 100 ci entreprise yoo xam ne fii ci réewum Sénégal soo moytuwul mani la dees na tëj seeni buntu rapide, te bu boobaa nag ay doomu Sénégal ñoo cay ñàkk de, ndax ñoo dul xëy. Ay chef d'entreprise yoo xam ne 20, 30 ba 40 at ci ay effort def nañ ko, ay junniy junniy employé yoo xam ne weeru Yàlla sàkk ñi ngi xaar seeni salaire ñu bloqué ko, te dara waralu ko nag lu dul nguur goo xam ne moo fayul. Ay njaboot entière mani la di dund nag ci PME yoo xam ne amatuñu accès ci crédit ya, te réew moo xam ne bàyyi nga sab secteur privé nag dooleem wàññiku ba maar day taal, ma ngay affaiblir nag souveraineté économique am. Naka ngeen mën a yoreele BTP bi 300 milliards, ñenn ñi naan 400 jàpp 650, mu nërmeelu ba téeméer boo jël 55. Accès crédit moom mënta nekk ci itam ci mim réew. Pression fiscale ñëw doggali entreprise yi, xooju nañu, licenciement yaa ngi mel ni tulleeg màlle, te fayit nag la ñuy daal di mujjee lii wee. Ah, Anta Babacar naan leen geesu leen secteur privé bu ngeen bëggee jàmm, bëgg réew mi dox. Booba Tribune yéene kaay naan man en tout cas Khadiba, présidente bu comité bu soxna bu Fédération sénégalaise ñaamee laago ci réew mi, ma ngay def plaidoyer bu am solo jaare nag ci journée internationale boo xam ne jagleel nañ ko way laago yi, jagleel ko it seeni àq ak yelleef. Mu naan loi d'orientation sociale gi nag nan ko dig jëfee ko ci réew mi. Ma ngay naqarlu nag stigmatisation nga xam ne ñu ngi koy def ci way laago yi, waaye violence woo xam ni it ñaamee laago ñu ngi koy dund ci mim réew. 15 at ba nu taxawalee loi ba France, ma nga naan nanu taxawal haute autorité ci handicap gi, waaye it fonds d'appui biñ jagleel handicapé yi. Ma ngi cay woo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ko geesuñu, geesuñu ci ñu mën a am ci financement yi, geesuñu ci ñu mën a am accessibilité ci infrastructure publique yi, rawatina hôpitaux yeeg maire yeeg bâtiment administratif yi. Geesuñu nag ndax ndaw handicapé yi nga xam ne ay ndaw yu am xarañte lan, am diplôme te mënu xëy ci réew mi. Égalité des chances dafa war a am ci réew mi. Xadi baa nga naan nan nu boole ci programme sociaux bu état bi. CMU geeg bourse familiale gi doyul de, bourse gi doon jox handicapé yi sax supprimé nañ ko faf. Ma nga naan moom Xadi transport yi it boole wun leen ca, rawatina woto yi nga xam ne dañ ko jagleel way laago ñu koy dawal. Jafe-jafe yi neen kese képp. Xadi naan tension way laago yi moom la ñuy dund ci réew mi. Lee fa yéene kaay naan maan waxtu woowu géopolitique mondiale dafa.
Fa daal di sampuwaat. Ousmane Sonko bokk ci 20 mètres yi nga xam ne nekk nañ ci àdduna wërngal këpp, wane fépp xarañte daal. Sud Quotidien naan man Sénégal daal terre d'asile la, dañoo mës a nag uuf gan yi bàyyeekoo bitim réew. Yéene kaay bi nataale koog Amadou Ahidjo bu Cameroun, Hissène Habré Tchad, Daouda Diawara Gambie, Amadou Toumani Touré Mali, Umaro Sissoco Embalo. Walf Quotidien mel ni ku naan man ten ko cee génnee ndax ñàlli na. Détention, crise politique yi nga xam ne am na ci Guinée Bissau ak report bu sig bu Sénégal ca France, fi mu ne mën nañ assister ci diplomatie goo xam ne daal dañu koo désorienté. Libération yéeni kaay naan man borom ñaari tur yi nga xam ne kenn ki moo porté woon plainte moroomam ndax dafa jëlub téléphone am te mu demoon xam le ni moo yey jël téléphone ba, dafa séq ak moom ba nuppi bañ koo fay. Ba ñu xoolee ginnaaw ga maar day taali am na góom, keneen ka am góom it ñu fekk ca moomuk sida. Libe naan maan ñoom ñëpp teg nañ leen loxo. Tribune yéeni kaay naan maan 13 ci ñoom fi mu ne yóbbu nañ leen kaso, ñaar ñi am nañ liberté provisoire. L'Observateur naan maan kii nga xam ne ab chauffeur clando la, soxna yi daal la daan jël baaraamam di leen violé ba maar day taali, moom it fi mu ne ña ngi koy atte daal ci Sénégal. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa, lii xeeñ neexul, lii xeeñ laa seeni kaay naan man en tout cas campus universitaire bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ma nga soobootu ci violence goo xam ni maar day taali. Waxtu woowu ma ni la gouvernement gi ci boppam moo ne pat, waxul, yeyul, yàbbiwul, pat goo xam ne daanaka ma nga dem ba irrité xol yi daal. Ma ne ko mu naan man ma ngay ñurum ñurumi xol yi, waxu nu yeyun ci yàbbiwun ci. Tribune yéene kaay naan man bu mbul bañee daanaka rek lambaay nangu. Yéene kaay yëpp des média bi naan man situation bi nga xam ne chaotique na ca UCAD, miti na ba jéggi dayoo. Moom Gëm Sa Bopp les jàmbaar daal réagir na ci ba maar day taali. Tribune naan maan ña ngay xam le ni la am ca UCAD nag ab trahison la goo xam ne war su rëy gu nu def étudiants yi la. Juróom ci mesure moom la gaayu Bougane Gueye Dany jël ñaabar ñaabar rek ñoom ne lii nag mën naa andi saafara ci crise bi fayallaaxu. Ma mel ni ku naan leen ay cëmbër, ñu naan maan kaay saafara gu njëkk ga nee nañu nag dañoo bëgg paiement automatique ak intégral am ca bourse ga, maanaam waxtu wum jotee rek tabbi ci seeni compte fa yàllaaxu. Ñu daal di taxawali ab banque nationale bu enseignement boo xam ne lay beccee ci pétrole ba la ñuy kuppaas la ñu ko ca nag muy garantie étudiant ya. Ñetteelu saafara ga ña nga naan nañu taxawal ab centre incubateur boo xam ne étudiant yee ko moom. Loolu lépp nag ngir garantir leen ay revenu yoo xam ne mënees na ci jàppandi, waaye tam ndaw yi ci boppam mën a demal seen bopp ci wàllu koom. Ñeent, Gëm Sa Bopp ngay joxoñ nguur ga naan leen tension et respecté leen franchise universitaire ya. Juróomeel ba nag ña nga naan nañu jël nag suñuy fonds politique yi e ñaabar ñaabar rek moom daal di yikki affecté ko urgence yi nga xam ne moo laaleeg suñu système éducatif. Dakar Times naan ña nga naan ci mim réew waaye it ci itam et ay étudiants la ñu jàpp di leen sacrifier fa yàllaaxu. Waxtu woowu nag ñi nga xam ne dañoo yor ay privilège ña nga gën dugg seeni mbàjji privilège. Gëm Sa Bopp daal di sole alarme ba naan tension. En relief naan maan Gëm Sa Bopp ma ngay naqarlu trahison bi nga xam ne def nañ ko ci étudiants yi, waxtu wa nga xam ni seen xol a ngay bëx bëxi di génn. État bi ci boppam moo absenté fa yàllaaxu. Gaa yi Bougane Gueye Dany ñaabar ñaabari nag dem ci kanamu étudiant ya fekk fa seen bopp naan ñoo ngi fii toog, ndax nag ña nga naan waxtu wa nga xam ne université ba daal ma ngay nërmeel di rëb, ña am privilège moom bàyyi wuñu lenn. L'évidence naan maan ña nga ñaabar ñaabari bokk ak étudiant ya naqar ga te naan ña nga rangé wu seenu pegg. Le point ci naan maan jàmbaar ya ña ngay xam ne ni crise universitaire gi dafa wane ab tële gouvernement ga, waaye tam ab PM boo xam ne dafa absent, nekk ci théorie rek au lieu mu agir. Lii ko di jee naan maan en tout cas ñoom tële ga la ñuy dénoncé de. Le Dakar waa naan maan ba ñu dénoncé tële ge ba nuppi dañoo jël ay saafara nag jébbal ko gouvernement gi naan leen jëfee leen lii ma leen jox day, bu ngeen ko jëfee am jàmm seen digganteeg étudiants yi. L'Indépendant yéeni kaay naan maan Gëm Sa Bopp ma ngay soutenir cause bu étudiants ya. Le Peuple quotidien mel ni ñu naan leen yéen a yey de, ndax ña nga naan réew moo xam ne dañuy déplacé wu ci jet privé, réew moo mooy nag yey na étudiants yi nag di wane seenu naqar ci sàkku si pepp si nga xam ne yoreel nañ leen ko ñu fay leen ko fayallahu. Source a naan man tension ah gaa yaa nga ñaabar ñaabari nag ñëpp daal di dal ci kaw gouvernement gi ci situation gi am ci université yi. Moom Bougane Gueye Dany ma nga naan réew moo xam ne prime moom mësta tardé, dañu koy fay sans délai, di fay salaire autorité yi it ba mu mat sëkk. Réew moo xam ne ci jet privé la ñuy daal di déplacé woo, étudiant yi ci boppam mani la waruñoo àgg nag ci becc seenu naqar ci mbedd mi ngir am seen tuut soosé. Lii wax ji mooy moo dul dëgg du yoon. Situation étudiant.
Ngi ci boppam moo war tàgg fii lii lañ war a waxante. Ma nga naan respect bu franchise universitaire yi kenn waru ko négocier, nekkul ab faveur waaye ab droit bu sacré la. Ay at lan xeex ci lii ngir moo am ci réew mi te am na ci réew mi tension. Bugaan naan bu leen laalaake waaye bu leen yeggal coow li foo xam ne mën naa ñàkk tension. Seydi Gassama, Amnesty International naan bourse étudiant yi dañu koy budgétiser comme ay salaire yu fonctionnement. Fu ñu fayee salaire nag war faa fayee bourse mooy dëgg. Amsatou Sow Sidibé ak CNDH sàkku nag ci autorité yi waaye ñu veillé ci intégrité physique ak moralu étudiant yi. FRAPP naan naqarlu naa ba fa naqarlu yam li am ci biir université ga. Takk der yiy dugg ci biir université daal dees ko naqarlu. Las Badiane, Jomaay président, naan dëgg ji mooy diggante direction des bourses ak étudiants yi incompréhension moo ca am de. En attendant, Les Échos yéeni kaay naan man tàng na jër biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ma ngay tàkk, deret jaa ngay tuuru. Bari na ci étudiant yoo xam ne am nay gaañu gaañu yu métti bay waa nañ leen ci l'hôpital ba. Office du baccalauréat ak ay woto ñu taal leen ba maar day taali, circulation ba ñu lompal ko. Ab taskatu xibaar jot nañ koo gaañ. L'Enquête naan man diggante crise ba am ci université ga waaye tam finance publique yi nga xam ne ña ngay biiju lompañ, ab cocktail molotov la goo xam ne bu kalaatee ci kaw askan wi maar day taali. Ña nga ca crise ug det ga pareegun ca. État ba nag di seere ay vie ciblé wul leen lu dul bourse ya. Cheikh Diba naan ab système la boo xam ne dañ ko war a xool nu mu gën a gaawee. Lee fa mel ni ku naan leen seere vie su lan xanaa yoroo dispositif financier bi nga xam ne e ma nga yéeg nag ci réorganisation bu primature ba. Dircab bu premier ministre ci boppam léegi rang ministre la am. Conseiller ñoom it am nan ay avantage yoo xam ne ba nii ay directeur de cabinet ñoo ko amoon, tàbbi nan ca ñoo ko fa am. Yéene kaay bi naan maan bu weesoo conseiller technique ya, Ousmane Sonko ci boppam ña ko wër fi mu toll nii ay conseiller personnel ñoo ko wër. Bokk na ci ñi ko wër it ay conseillers spéciaux. Yéene kaay bi naan maan ay statut revalorisé nañ leen war a ni tàbbet ñàppet nag ci sunu budget yokku kay fa yàlla xu samp nañ cab laaj. Yéene kaay bi naan maan waxtu woowu moom PM déclenché na restructuration bu budget. L'Observateur naan maan waxtu woowu ci boppam ñu yokk cere dolli ñeex ci primature et UCAD da ngay tàkk ba maar day taali daal. Scène de guerre, ay blessures yu mitti daal di am ca affrontement ya. Ñeenti commissaire de police, 300 ci ay éléments yu GMI yu Thiès daal dinañu ñëw ci renfort. 10 char anti émeute andi nañ leen. Ay renseignement ak unité de drone de surveillance ñoom it tàbbi ca mbir ya. Ay étudiants yu sakkan lool, bokk na ci ay jigéen. Service médical bu ku dalal na leen ndaxi gaañu gaañu. Ab officier de police bokk ci 11 yi nga xam ne am nañ gaañu gaañu bañ évacuer ca l'hôpital principal. Waxtu woowu Malick Gakou dem na fa def médiation. Ousmane Sonko joxe nay instruction ni ki démb amal nan ab ndaje ak collectif bu amical ba. Mën nañ jàpp ne nag mën naa wàcce tension bi ni ki tey. Lii ko di jee naan maan en tout cas ca conseil des ministres patt la ca président Diomaye maye, patt la ca Ousmane Sonko maye. Amul kenn koo xam ne ci ñoom ñaar communiqué na ci coowal étudiant yi. Étudiant ya fi mu toll nii sërwu bu leen kenn teyewu leen. Le Peuple naan maan dem nañu nag sax fa bay jéggalu Sàll ngaari lam tooro Bourguédé, waaye tam di ko félicité. Le Quotidien naan maan tension ngay dégg fi mu ne état bu réewum Sénégal moo ca tàbbi. Affrontement yi moom jeexul ca UCAD. Collectif bu amical ba nag dakkal mbir mi fii ak 2 fan ci sàkkuteefu médiateur ya. Pat sie xam le ni dañuy des seeni kër. Direction des bourses joxe explication ca conseil des ministres. Black out moo ca am, kenn waxu ca. Waxtu woowu agent bu administration ba moom ña nga soobu ci gréew ni ki tey jàpp suba. Booba Laas yéene kaay xamal ma ni Thérèse Faye day démonté na Mabouba Diagne ba maar day taali ci conflit d'intérêt yi am ci ministère am. Activisme goo xam ne jéggi na dayo, waaye communication goo xam ne fëgg sa dënn mën a rek te daanaka daal tëlee. Boobu Walf Quotidien naan man juróom-ñaareelu anniversaire bu génn àddina Sidi Lamine Niass la ñuy màggal. E Sidi moo doon bañkat dëgg ci miim réew, ñëpp ànd nañ ci mooy dëgg. Les Échos naan man auditionné nan ni ki démb Ndeye Saly Diop Dieng. Mbir ya daal tàbbi géej fa Yàllaaxu la daal di mujjee. Coow li dafa mujjee ci njaayub ñaari climatiseur, te jaaykat ba sax nee na mësta gis Ndeye Saly Diop. Booba Direct News xamal ma ne moom Alioune Sarr day ma ngay xamle ay ambition industrielle am. Moom maire bu Notto Diobass naan seenu vision territoriale confirmé nañ ko. Notto Diobass nag mooy moteur industriel bu réewum Sénégal. Ci domaine industriel bu 2026 bi validé nañ ab stratégie d'industrialisation goo xam ne ci wàllu territoire lay daal di aajowoo. Ñu daal di yëkki Notto Diobass nag soob ko nag ci plan Notto Diobass Smart City. Mu cay félicité ministère bu industrie ak bu commerce. Dina tax sécurisation foncière am fa, planification am fa, formation ci seeni pilier ci wàllu territoire ak itam formation, ndax nag ab territoire boo xam ne bu organisé la attractif ci lii la war a sampu. Ëpp industriel bu Sénégal bii warees na koo tabax te Notto Diobass lay daal di dooree. Ñu warees ko jaaralee ci méthode ak discipline ak vision. Ñu war a taxawal nag ab écosystème boo xam ne bu daj dëpp la, boo xam ne industrie, santé, logistique, formation, foncier ak force bu plan Smart City da ciy daal di dajaloo ci wàllu tàggatu, ci wàllu emploi ak infrastructure, askanu Notto Diobass ci boppam mën caa bénéficier wu directement. Ci 2026 ñu war a tàbbi ci phase d'installation d'unité industrielle yi nga xam ne day ànd ak montée en compétence bu ndaw ya. Alioune Sarr nga naan tension la ñuy def ca Notto Diobass day wane ni ab développement moderne, inclusif ak productif mën naa ne, waaye day dooree sab commune. Laas yéene kaay naan maan waxtu woowu diggante ndaw yi ak soxna yeeg way laago yi, moom président Diomaye ma ngay annoncé ab virage social boo xam ne bu majeur la. Le Soleil yéene kaay naan man moom président ci boppam ma ngay xamle ni ndaw yi ci boppam dañ leen war a sàmm ci réew mi mooy dëgg. Ma nga naan état beeg collectivité yi ci boppam ñoo war a protéger ndaw yi ci drogue yi, ci abandon moral yeeg délinquance yi. Ma nga naan nanu renforcer nu mu gën a gaawee jàppale gi ñuy def ci ñaamee way laago ci réew mi. Booba premier ministre moom ma ngay fixé orientation yu yees ci organiser département ministériel yi. Booba Tribune yéene kaay naan man tension a ñu yónni VAR. Moom PM bi tey moo xamle woon ni agence yi dees na ko seyal. Yéene kaay bi naan man mën naa ne ndax budget yu agence yoo xam ne jariñu dara réew mi mënees nañ leen tàbbal géej jël dugal nag ci sunu daara yu kawe yi. La Pastef diggee woon ci jël DER, CDC ak FONGIP boole mu doon benn, fan lan te toll mooy laaj bag lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na président Diomaye day doppe na Ousmane Sonko ba maar day taali. Walf Quotidien xëyal ma ko. Sud Quotidien xamal ma ne pouvoir premier ministre yépp la ñu renforcer ci réewum Sénégal. Kenn defu ko nag. Yéene kaay bi naan man président Diomaye ko def de, wax na ko, def na ko moom président Diomaye. Tribune yéene kaay naan man ab premier ministre boo xam ne dafa super fort la ñu am ci réew mi. Fi mu ne primature ci boppam mooy centre bu commande bu réewum Sénégal. Réorganiser nañ ko ba maar day taali. Premier ministre bu réewum Sénégal nekk chef d'orchestre réel bu gouvernement gi. Weesu na nag ab coordonnateur symbolique, déedéet. Cabinet renforcé nañ ko ba maar day taali. Léegi mooy centre opérationnel bu gouvernance ga. Décret gu yees moo ko def, instauré nag ab inspection des services yoo xam ne dañ koy placer directement ci autorité bu premier ministre. Yéeni kaay bi naan maan moo am sañ-saña mën a dogal te di doxal. Booba Tribune yéeni kaay naan maan daanaka ñépp mere Ousmane Sonko ci réew mi. Étudiant nge barki Dembo Njaay ak tey ña ngi ca grève. Mu Njaay Siise mel ni ku naan Tribune yéeni kaay tegal foofu sa loxo. Moom jiital ONG 3D ma nga naan benn Sénégalais bu sensé nag e mënta nangu nag lii étudiants yi di dund tey ci réew mi du dëgg du yoon. Antigone Diop ci yéene kaay bi naan étudiant yi ci boppam dañ leen abandonné ci réew mi. Coordonnatrice bu collectif rappel à l'ordre ma nga naan cell cellaaralu nguur gi seen noppi ci lii nga xam ne am na ci réew mi, rawatina ci étudiant yi. Violence la goo xam ni état bi ci boppam ma ngi ko ñaabar ñaabaril teg ci ndoddug étudiant yi mooy dëgg. Antigone naan nguur gi tension, respecté leen étudiants yi, wax ci ñoom, rawatina jafe-jafe yi nga xam ne ci la ñuy dund nii mooy dëgg. Vox Pop naan man en tout cas dal am na ci biir université ba de, gannaaw président bu Assemblée nationale ba mu leen dalalee ci teewaay ak ministre enseignement supérieur, gannaaw bi Ousmane Sonko wax ak ñoom ci visioconférence, seen plateforme revendicative yépp ñu daal di koy accepté. Waaye tension bi gën a urgente moom nangu lun leen ko mooy bi nga xam ne moo laaleeg rappel bu étudiant yu master 1 ya. Étudiant ya tàbbal géej proposition bu état ba bëggoon fay leen ci dogot dogot 2026 2027 ba ñu dara wéyal waxtaan bi fii ak njeextaluk ay bés bi. Collectif ba nag sàkku ci gaayam ñu ànd ak dal ak sérénité, déglu leen nag ba xam fan la ñuy mujjeeg waxtaan wi. Le Soleil yéene kaay naan man en tout cas gannaaw tempête ba dal daal moo am, mot d'ordre ba suspendre nañ ko ba jëmmi jamono. L'Observateur naan maan UCAD buñ suspendrul woon daanaka njombe mën na caa am à tout moment. Te ay cicatrice bu beeku na jóge ci kaw goo xam ne maar day taali ndax tëj ko dina yomb. Blessure ya fa am grave na, intoxication ci gaz am na fa, saturation am na fa. Bëccëg boobee nga xam ne daanaka ak joxoñ moom mënu caa ñàkk am na ca te dootul deñ abadan. Abdoul Aziz Diouf, chef service médical bu UCAD, naan mosuma dund lu mel nii. Tribune naan maan ma yigli maa nga woon ci ñëpp ñi mel Ousmane Sonko ci réew mi. Wax naa la étudiant nga sarale jëm naa ca baykat ma naan koon foofit ci Vox Populi. Bassirou Ba bu aar sunu moomeel ma ngay wax ci campagne bu commercialisation bu gerte gi. Ma nga naan baykat ci boppam moo dul nangu ñu sacrifier ko fa yallaaxu. Fi mu ne njàqare dongu lañ mën a liir ci seenu kanam mooy dëgg. 130 milliards yi nga xam ne état bi nee na ñu wax na ko ci campagne bi, lii ab populisme la gën a nurool que leneen. Basiru naan ña ngay réclamer audit bu 130 milliards ya, sàkku nag pôle judiciaire financier ci boppam mu andi ci ay gindi topp mbir mi leeral ko, ndax baykat yi ci boppam ñi ngi saax-saaxee seeni mbay, ndax bu ñu ko deful duñu mën a fay bor yi nga xam ne moom la ñu amee, te buñ ko deful duñu mën a dundal seeni njaboot. Jaaxle nañu. Gis ngeen campagne yu 2002 ba yónni leen yàgg la ca amoon ba jaaxle tukkee ca baykat. Fi mu ne ñoo ngi roñ-roñi nag di raam, te boo moytul fa la ñuy tàbbi fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan kon ma yëggali Maa nga woon ci ñëpp ñi mere Ousmane Sonko. Wax naa étudiant nga sarale, baykat nga sarale, liggéeykat yi fi mu toll nii mere nañ Ousmane Sonko, wérgu yaram mere nañ ko, administration mere nañ ko. Dañoo rêvé woon ak vie bu meilleur tax ñu woteel leen. Réccu kay, ndax mbir ma nag ci cauchemar la daal di mujjee. Étudiant ngeen nag xalaatoon ni seen condition d'existence dina amélioré wu France. Waxtu woowu étudiant, baykat ak ñeneen ña ñi ngi ci galère goo xam ne maar day taali. Boobu nag gouvernement ga duma tàyyi di ko wax, ña nga ngooy ci seeni privilège ba maar day taali. Waxtu woowu Thierno Diop, taskatu xibaar ci programme bu yees bu FMI ga, ma nga naan nag FMI ngay enquête Ousmane Sonko di gën a dugal boppam. Réalité bi nag daal di mujjee génne boppam seul. Ma ne ko lan? Mu ne ma seul. Lee fa naan man en tout cas moom FMI ma ngay wër nag fan la système ba daal di nërmeeloo ba lii mujjee am ci réew mi. Julie Kozak, porte parole ba, ma nga naan lancé ab enquête interne goo xam ne dañoo bëgg xam dëgg-dëgg faa yi fan la commencé ak anomalie yi tax nag mënuñu ko woon gis. Las yéene kaay naan man dette cachée bi ci boppam jeexagul. FMI ci boppam ubbi na ab enquête. Le Point ci naan man donte Ousmane Sonko bëgg ko, Bank of America day ma ngay xamle ni Sénégal daal boo moytul du mucc ci restructuration. Te FMI dëgg-dëgg mi ngi taxaw ci tànk yi wër la nga xam ne nag moo nu yóbbee njombe gii. Booba Tribune yéene kaay xamal ma ni chambre d'accusation ba libéré na Badara Gadiaga. Fi mu ne décision bu mujj ba daal ma nga wékku ca procureur. Libération yéene kaay naan man démb alxamisuk libération yi la diggante tribunal ak pôle judiciaire financier. Contrôle judiciaire daal la nu yóbbu doomu Madiambal Diagne la ni ki démb la génn kaso. Chambre d'accusation ba daal di maintenir bracelet électronique bu Ahmed Ndoye ga, dàq nag appel bu parquet bu ko bëggoon yóbbu kaso. Chambre d'accusation ba it libéré na Badara Gadiaga, ñu fas yéene ko confiné këram diggante 21 heures jàpp 7 heures du matin. Parquet général ba lam cay wax la ñuy xaarandi. Le Quotidien naan maan gannaaw 2 weer yoo xam ne làq nañ ko jant bi, Serigne Saliou Diagne day libre na. Administrateur bu groupe Avenir Communication ni ki démb la am liberté provisoire. Ñeneen ña nga xam ne ñoo bokk ci njabootu Madiambal, Mabintu Diagne ak Mohamed, ñoom ñëpp ñi ngi ci détention. Les Échos yéene kaay naan maan dañ leen lankal seeni demande. Waxtu woowu moom Badara Gadiaga ci boppam, chambre d'accusation ba daal dina koy libéré fa yallaaxu, muy déglu nag waxi parquet ba. Sur soit naan maan en tout cas doomu Madiambal gii niki noonu Badara Gadiaga génn gun ci mbir mi de. Niki démb nag jébbal nañ leen ay liberté mooy dëgg wax Badara Gadiaga waxtu ya muy toog këram, waaye ña nga wékku nag ci parquet lan lay dogal ci ñoom. En attendant, Direct News xamal ma ne banquier bii di Zakirula Sow condamné nan ko, te boo moytul mën na ñaabar ñaabari tabbi ca contrainte par corps, escroquerie bu laalee 5 milliards mu séqoon kook homme d'affaires bii di Abdoulaye Sylla moo fa jaar. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru ci boppam ni ki démb la joxe wér digam weñ loxoom naan kon fayal 5 milliards yi, yokku ci 1 milliard dommage et intérêt, te naan kon boo ko fayul contrainte par corps mën na laalleeku sa kaw. Booba L'Observateur naan man en tout cas Farba Ngom état de santé am doy na waar ba mar day taali. Jëlee nañ ko pavillon spécial bu Aristide Le Dantec, fi mu ne évacué nañ ko nag ci hôpital militaire bu Wakaam. Booba waa Ciments du Sahel ñi ngi ci njàqare goo xam ni mar day taali. Le Verdict yéene kaay naan man ña nga jëm ca bras de fer social am déet. En tout cas Sentis ma ngay menacé déposer préavis de grève gannaaw ak bataille goo xam ne yàgg na. Liggéeykatu Ciments du Sahel yi day mujjoon nañu am reconnaissance bu seen syndicat ba, yaakaaroon ni nag lii dina wàññi seeni jafe-jafe. France situation ba tey la gën a doy waar, tension yi gën a wéy di am ci entreprise ba. Ci assemblée générale d'information bi nga xam ne amaloon nañ ko ànd ci ak syndicat ba, délégué bu personnel ba dénoncé woon nañ ca blocage yi nga xam ne dakkul. Élection yi mujj naa am 23 août 2025, terewul direction ba daal nekk ci stratégie boo xam ne dilatoire la, di retard de discussion yi ci revendication yi ba mar day taali. Te la ñuy sàkk bokk na ci indemnité de logement, prime de risque, prime de car, ñu fay leen heure supplémentaire, prime de salissure, waaye tam régulariser journalier yi. Lii la ñuy sàkk boobaak léegi mënul mat. Moo tax Mouhamadou Sall ak collègue am ya mu àndal naan def nañu saisine inspection du travail bu Thiès, am nañu PV de non conciliation, déposé nañ ab préavis de grève boo xam ne buñ ca tàbbee 3 fan mën nañ banque seenug loxo. L'Enquête quotidien naan maan booba ambalo mi ngi dund lu mitti daal diggante coup d'état ak i déboire judiciaire yoo xam ne ca la nekk. Réewam moom nërmeel nañ ko fa ba mu wuti fu mu làqu ji. Ay dossier escroquerie topp ko, koo xam ne ab Marocain la moo jàpp ne moom ambalo mi da ko spolier, lu ëpp 1 milliard de francs CFA la koy toppee. Procédure ba nag ma nga ca tribunal sénégalais wékku, te la mu nekkoon président amuk immunité moo taxoon demul. Comme wàcc na nag, mbir mi day tàbbi ci kawam. Libération yéene kaay naan man desal ci man vigile bii nga xam ne moo doon garder l'école ba, benn classe daal la jëloon soppi ko def ko tuxukaayu couche. Yéene kaay bi naan man carnage financier ba am ca CBAO bu Bakel doy na waar de. Mbir mi ndeke dafa dar dari ba teer si fii ci Ndakaaru. Waa ji moom day jël compte gaa yi di goxi rek, di yónni xale yi neex a yónni, di roof ci comptam 130 million ak 900 000 daanaka roqee na ko ca. Da doon ciblé compte yi nga xam ne ay clients yu décédé lan. Ancien superviseur bu agence bu Bakel jàpp nañ ko, te fii lañ ko jàppee ci Ndakaaru.
DSC moo ko jàpp ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na mondial ba day ñoog France ati la Tribune Sport naan man tension, waaye ca ndorteel ba diggante Haaland la ak Mané. Yéene kaay sport des médias bi naan man maa ngi ca tirage au sort bu mondial 2026 ba. Mani la Haaland dina jàkkaarloo ak Mané boobu jàkkaarloo. Ñu ne déeta waay, France ci boppam kenn gatewu ko, mayuñu ko leen daal, ndax 24 gannaaw bi mu dajeeg ñun danaan dajewaat daal. Pape Thiaw naan maa ngi fàttaliku boobu daje ñu gagné woon 1 but à 0, match boo xam ne yéene kaay bi naan man tension ci phase de poule yi. Sunu gaynde yi nag daañu amal ay jongante ca Toronto Canada, ca New York, ca Philadelphie ak ca Boston, ñetti wil yoo xam ne ña ngi ca Amérique du Nord daal. Les Échos yéene kaay naan maan 24 gannaaw bi sunu gaynde yi dajeeti nañu ak France rek. L'Enquête naan maan na woon fa woon yokku cere dolli ñeex def remake 2002. Laas naan maan en tout cas sunu poule bi mitti na de. Ma naan ko mu ne ma yii poule Sénégal bi yombut. Record yéene kaay naan maan France daal 24 ginnaaw bi daal ñooy dajeeg ñoom. Léefo naan maan ñu war a dajeeg Mbappé. Ñu ne déeta waay daj ci Haaland. Le Soleil naan kon France daal kuku ñëwaat nan bokk ci poule daal. Ñu ne déeta waay ñu bokk poule ak Norvège, Berlin, Haaland ak Martin Odegaard. L'Observateur naan man ca mondial googee, René Girard, sélectionneur adjoint bu France ca 2002, ma nga naan France mi ngi cib danger de, daanaka daal bu xeebatee ab xal dana lakk daayam. Booba Tribune yéen kaay naan man jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi. Yéen kaayub des média bi naan man gannaaw évacuation ci hôpital bu Wakaam, Alioune Tine daal ma ngay artu ci kaa Farba Ngom. Ma nga naan alerte yii nag ma ni la kenn waxu ci, kenn yeeyu ci, kenn yàbbuyu ci, waaye place su Farba Ngom du prison, hôpital la, te justice moo war a comprendre lii daal di koy jëfee. Ñu ne déeta waaye yéen kaay bi naan man Badara Gadiaga moom libre na. Chroniqueur ga ñu naan ko diggante 21 heures ba 7 heures doo génn sa kër. Waa APR naan contrainte yi nekk ci kaw Badara Gadiaga yëpp na tëb. Libération naan man tension, ah Badara Gadiaga ba tey ma nga kaso de. Parquet général ba ci boppam ma ngay lambeer loo xel yi daal, mel ni kuy nëbbatu gaay yi. Fii ak alxamis nag dinañ xam dëgg-dëgg lan mooy position am, day def appel wala Badara Gadiaga day génn. Tension li am. Yéen kaay des média bi naan man Pape Sané ma ngi ca garde à vue. Moom journaliste bi ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Les Échos yéen kaay naan man beneen journaliste bu nu menacé ti rek, beneen chroniqueur bu xarañ it ñu jàpp. Boobu Walf Quotidien ma nga xëy di ma xamal ne crise bi nga xam ni moo am ca njombaxtal ndaw nguur gi ma ngay gën di xóot di xóot ba maar day taali. Ousmane Abdoulaye Baro, chef de cabinet bu président Diomaye, ma nga naan wax président Diomaye dafa war a ñëwaat ci parti bi, lii ab option dong la. Pape Fara Ndiaye, Pastef Grand Yoff, ma nga naan sorti boobee ab sorti bu du téléguidé la, lii wane ni wax yaa ngay juwaarloo ba maar day taali. Booba Laas yéene kaay naan man Ousmane Sonko nga ca de journée bu martyr ëllëg la. Moom Sonko nag war a feggu ci wetug ña nga xam ne dañ leen saax-saaxee, teg leen répression ba maar day taali ci jamonoy Macky. Booba Le Quotidien naan maan énergie daal la ñu am ba koy jaayaat ci digg réew mi. Ministre bi ma ngay xam ne ni 10 % dees na ko wàññi ci tranche sociale bi ci courant bi, carburant yi fii ak 15 fan war a wàññiku. Tribune naan maan commercialisation bu gerte gi, campagne gi nag gën koo yées war naa tàmbali altine gi. L'évidence yéene kaay naan maan booba agent yu Dakar Dem Dikk yi day ña ngay rafetlu dëgg-dëgg geste bu président de la République. Ni ki démb dañoo jot ay prime de rendement mu laaleeg année 2024 bi mu bàyyee ko ci autorisation goo xam ne moom président Bass day moo ko def. Dogal boo xam ne rafetlu nañ ko, tàcc ko, ñu jàpp ne ab reconnaissance la ci liggéey bu am solo bi ñu def ci réew mi. Directeur bu Dakar Dem Dikk Assane Mbengue jébbal leen niñ koy defee at wu Yàlla sàkk 13e mois, te loolu lépp nag ci bëgg-bëgg président. Ahmadou Dramé, ouvrier ci service infrastructure, naan lii day wane ni président ma nga rafetlu sunu xarañteeg sunum liggéey. Madame Marème Mbodj, amical bu soxna ya, naan ay avancé daal am na ci Dakar Dem Dikk, mooy dëgg. Régulariser nañ sans prestataire, identité visuelle bu yees am fi, yokk nañu salaire, rawatina yu femme de ménage ya. Soxna yi kon ña ngi cey gis seen bopp. Te it action sociale dëgg-dëgg ma ngi fay doxa, ndax nag directeur ba ci boppam waxtu Yàlla sàkk ma ngay taxaw liggéeykat ya, te prime bii dina renforcer dëgg-dëgg seeni motivation, mooy dëgg. Booba Bachir Fofana ci boppam, Le Quotidien ma nga naan man def na contrepoint, ma nga naan Mabouba Diagne ak Daouda Ngom ñaari équilibriste dëgg la ñu am. Booba la Dakar waa ma ngi may xamal ne te dañu jëfandikoo ab dérogation boo xam ne baaxut amut, waaye tam 37 milliards ya daal dina may. Moom Thierno Alassane Sall daal ASER Gate ba moom la daal di jël fekk poussière gu mag ca dossier ba, mu fëgg daal di ëf tegaat ca table ba, daal dina na leer ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.